Maa ngi tudd Babacar Thiam. Waaw, paa bi moo nekkoon Ablaye Thiam, nekk 12e gaynde. Waaw, nekkoon ci équipe nationale bi, di liggéeyal Sénégal, di liggéeyal ñëpp ñi fi nekk. Waaye bu loolu weesoo rek, ñun dañ koy sant, ñun ay doomam, te àdduna ñëpp a koy sant, te gëm naa ne couleur sax da koy sant, parce que moom àdduna la, couleur rek la doon teewal. Amul lenn loo xam ne nii rek ñu ngi ciy woote mu nekk fii Sénégal te jógu ci. Lii am nag lu Yàlla dogal la, mënuñu ci dara, waaye dañuy sant Yàlla mi nga xam ne moom moo ñu ko joxoon, di ko dolli santaat bu baax a baax a baax a baax. Waaw, tey la làqu. Waaw, mi ngi làqu tey ci ay 2 heures. Waaw, ay 2 heures la làqu. Waaw, xawoon na feebar rek, parce que dafa defoon benn choc. Bon, choc boobu nag moo yëngal yaram bi ba lii yëpp am ci, waaye sant Yàlla rek, jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Waaw, ba tey ñun dañoo nangu loolu, parce que moom loolu mu dund noonu, ñun dañ koo nangu, ñun ñii di ay doomam. Bañ nañ ko ba ñun ñii di xale sax, ku ci am vert jaune rouge da nga koy jël dugal sa poche. Boo foree for couleur vert jaune rouge, da nga koy dugal sa poche à cause de moom. Moom li muy représenté ci couleur bi, moom la ay doomam di représenté ci couleur bi. Ba ci ay xaram sax, boo leen gisee da leen di taxal vert jaune rouge. Kon kooku am na lu mu gëm Sénégal. Waaye sant rek. Waaye damay wax ne chaque jour rek àdduna nii la, Yàlla rek moo fi nekk. Ku dul Yàlla doo dara. Yàlla rek moo fi nekk. Yàlla moo ñu ko joxoon, moo ko jëlaat. Dañuy sant Yàlla, di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.